Defkati ñaawteef kon ci guddi gi ñoo dugg ca la Casamance, ab usine la buy defar ndox nekk ca Casamance. Ñoom ñi leen nag amal fa ay cong dal ca kaw vigile, ay xeexoo yu métte métte amoon fa, waaye nag yóbbuwuñ fa dara ci ay koppar. Te itam nag gendarmerie ba féete ca Cap Skirring ñëw nañ ci teel ba fexe kon ba jàpp ci ñoom juróom, ubbi ci ab enquête. Xibaar la boo xam ni suñu ndaw Lamine Ba moo ñu ko baaxee, nee na dina ci dellu si ci kanam ci ni mu gën a yaatoo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 2 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ousmane Sonko doon amal tey ji kon waxtaan woo xam si kon ci ngoon gi la, gannaaw jullit tàkkusaan, mu ci doon waxtaan ak ay militants yi Pastef yi fare ci région yépp, ñu ko doon laaj muy tontu. Foofee nag fa la daal di porox ndolloo ne waxtaan wi nga xam ni kon mu di ndogu njiitu réew mee ko woote woon ca palais ba, moom àndu ci woon, waaye nag mënu ko woon a gàntal ndax bañ ne day tee loxoy waa Pastef. Terewul nag moom mu nangu ni am na ay lënt-lënt ak i kon woroo ci wàllu ko politique. Mouhamed Diop.
Réero bu am diggante président de la République ak premier ministre ci ñaari anam la: ci wàllum politique ak ci wàllum institutionnel, maanaam ci liggéey ci réew mi. Di révélation boo xam ne Ousmane Sonko, président bu Pastef, moo ko xamle.
Li andi problème lan la? Bu dee am na, est-ce que c'est strictement politique, mooy ci parti bi la ñu amul gis-gis, la ñu bokkul gis-gis, wala dafa am loo xam ne ci état bi la, mooy projet bi ñu porté ak ni ñu war a doxalee état bi ak fi ñu war a teg mbir yi? Est-ce que foofu am na wuute ci niñ ko yore? Ñaar yëpp am na.
Président bu Pastef doon jàkkaarloog ak ay militants ci la yëgle ne ànduloon ak ñaari ndaje yi nga xamee ne président de la République def na ko ak ay entité yu Pastef.
Bi ma président ne dafa bëgg a gisee ak député yi, dama ko ne: président, loolu c'est pas une bonne idée. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox diggante ak parti bi. Ma ne ko d'accord, loolu baax na. Mu def ko coordonnateur yi. Bi ñu génnee ci waxtaan bi, li ma ci dégg ci ay remontées, amoon na ci ñu ci génn ak déception. Bi ma waxee bu député yi, ma ne ko ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom, mën na koo bañ a jar.
Lu yees ab semaine gannaaw jàkkaarloo mag député yi, Ousmane Sonko jàkkaarloo ak ay militant ci ab concept bu ñu dippee waxtaan ak pro.
Waxtaan ak pro moomee fa la xamle kon ne bu fekkee ne njiitu réew mi dafa daal di jël weneen yoon wu wuuteeg wu Pastef, lenn rek moo mën a am, moom mu duppee ko cohabitation douce. Nekk nag loo xam ni porox ndoll la ci moom, mu leeral ni premier ministre super fort bi ñuy wax amul, ndax moom amul dara. Ousmane Sonko ak Mohamed Diop.
Lan mooy avenir u Ousmane Sonko dans le gouvernement? Man, je vous ai toujours dit que je ne me focalise pas sur un poste particulier. Am na ñoo xam ne tey su bëggoon jot, li ñuy dox mooy nu ñuy fexee ba Ousmane Sonko bañ a nekkati ministre, premier ministre. Parce que fileeg maa ngi fi, la ñu bëgg mu yomb ci ñoom ay lobby la, ay ba ci suñu biir. Balaa may dee ñu ne premier ministre super fort. Man, je suis pas un premier ministre super fort. Man maay le premier ministre bi gën a néew pouvoir. Bëri na ay services yoo xam ne mi nga woon primature, tey ma nga présidence de la République. Réclamé wu ma ko parce que man xëccoo ma pouvoir. La primature n'est pas forte parce que dañ maa jox ay super pouvoir. La primature est forte parce que man maa fa nekk. Lenn moo ci des mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee ne ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Maintenant, situation bi ni mu posé wu nii, si le président est aligné à son parti, le débat ne se pose pas. Si le président n'est pas aligné à son parti te ñu bokk di gouverner, on est dans une situation que je qualifie moi de cohabitation douce.
Loole la Ousmane Sonko doon wax ni ki tey ji ñu des ci mbirum politique ak yoon ak ki nga xam si moo di Moussa Bocar Thiam moom mi le nga xam si nag Assemblée nationale daal nañ koy jébbal haute cour de justice. Ay naataangoom ca Ourossogui gi nag mer ba fut lañ def, jàpp ni lépp politique ko lal, waral tey ji kon ñu doon yëkkati seen kàddu. Ali Bandel Ñang.
Jóg taxaw fippu ngir jàmmarloog ñi nga xam ni ñu ngi leen di jiiñ ñi dara yitteelu leen lu dul nasaxal seen kilifa ci wàllum politique. Lii moo yëkkati conseillers municipaux ak notable yi bokk ci dëkku Ourossogui. Ñaari ay fan rek gannaaw biñ ko traduire ci kanamu haute cour de justice te mu jaare ko ci Assemblée nationale, farandoo maître Moussa Bocar Thiam yi joxante daje ca salle de délibération mairie ba ngir kon ñaawlu procédure bi ni mel, waaye itam yàq lu mel ni xeme ñi nga xamante ni ñoo jiite nekk ci kaw nguuru Pastef. Mamo Sall la ñu dénk seen kàddu.
Maître Moussa Bocar Thiam, maire de Ourossogui, avocat de Paris, maître Moussa Bocar Thiam amul benn rapport cour de contrôle bu ko jàpp, amul. Ñuy wax Moussa def na li, Moussa deful dara. Waa Pastef tey lañ gën a taxaw yaakaar nag ñoom politiquement. Ñu xam ne ñun fu ñu nekkoon démb fa la ñu nekk ba tey.
Apéris yi dëkkub Ourossogui amee njàppandal ñi nga xam ni ñoo jiite kuréel ngi xeex pour libérer Farba Ngom, ñoom ñëpp ci benn kaddu ñuy dénoncé li nga xam ni dippe nañ ko ab plan bi waa Pastef yi tëral ngir kon nasaxal mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo waral résistance askanu diwaanu Matam. Ay wéy di dëmmooyu ay idéo Pastef.
Depuis nguur Pastef bu ñu jëlee pouvoir bi, lan la ñu gis réew mi? Dëkk bu lëndëm, dëkk bu demul fenn, dara doxul. Ginnaaw barke dëbu bu ñu jàppee ay doomu Fuuta ku mel na Alaji Farba Ngom, Tahirou Sarr, jiiñ leen, mais Yàlla seetal na Farba Ngom ba mu set wecc. As gor kenn du ko pus ba mu sës. Damay wax ne as gor kenn du ko pus ba mu sës. Il faut ñu delloo seen xel, ñu xam ne fii c'est une base politique qui reste derrière Maître Moussa Bocar Thiam, derrière Farba Ngom.
Élu yi ak notable yu dëkk Ourossogui di suqandikoo ci position bi nga xamante ni moom la justice su Sénégal taxawee gannaaw mise en liberté provisoire bi te jëm ci dossier Farba Ngom, ne ñoom xelaluñu benn yoon seen njiit bi di Moussa Bocar Thiam muy jëli avion di ñëwaat ci ab dëkk ngir kon jàmmarloo justice am. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xalaatub ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi mu di oto yi ñu duppee Cheikhou Chérifou dinañu amal fii nii ci diwaanu Dakar contrôle technique yoo xam ne 3 fan ci weeru mars bi lañ koy tàmbali. Regroupement bémb chauffeur ya ca Touba nag daal di ne boobule dogal moom tegewul fenn, te itam nag gis nañ ne oto yi dara nekku ci. Bëri na itam loo xam si dan ni nguur gi da ko war a xoolaat ci wàllu dem beeg dikk bi, bokk na ci horaire yi ñuy tere bu minuit xasee jot ñu gaare. Pape Mbaye Diaw.
Ci garage bu Touba nag, boo fa demee, oto yi ñuy wooye Cheikh Chérif, ñenn ñi ñu ngi taxaw di xaari client, ñenn ñi nag ñoom fees nan bay génn di dem. Waaye fii de, li ëpp leen fii waxtaane mooy dogal bi nga xamante ni moom la kilifa yi jël ngir oto yooyu seen visite technique yi ñu di ko defee ji ca Ndakaaru. Loolu nag, regroupement chauffeur et transporteur u gare routière bi ñoom ànduñu ci. Cheikh Mbodj moo yor seen kàddu.
Toyota Hiace nag marque la boo xamante ni si jàpp nañ ni marque oto gënu ko. Benn auto transport en commun boo xamante ni si di nga ko arrêté, contrôler ko te joxu la visite technique amul. Rawatina oto yi ñu nga xamante ni si ñu ngi leen di gaafal. Tey bu ñu nee oto yëpp nañ visité si Dakar, ki dëkk Matam, ki dëkk Sédhiou, 700 kilomètres de route, kan moo koy jox carburant def ak xaalis bi mu war a faye ay taxes pour def contrôle technique am?
Beneen jafe-jafe boo xamante ni gis nañ ko ci tamit mooy porte bagage yi ñu ne dañ ko war a jële ci oto yooyu. Bu nu sukkandikoo ba léegi ci Cheikh Mbodj, loolu ay jafe-jafe rek lay indil client yi.
Ñu waxaale ni dañu bëgg a wàññi banc yi, dañuy dindi porte bagage bi. Tey oto boo ci bëggee jëlee porte bagage, ñun mën nañoo am problème, mais voyageur bi kenn du ko ëpp problème.
Chauffeur yi nekk ci garage bi tamit di sàkku oto yi nga xamante ni boobu ba léegi dañ leen a tere ñu daw bu minuit jotee, dogal boobu ñu daal di koy teggi.
Ay arrêté oto minuit mu gaare, oto bu ndaw ñëw jël ay client dem. Am na événement bu fi am sax te du événement religieux, te 2 fan yooyu dañoo dawal oto yi. Affaire bi du affaire daw guddi. Nañu wuti ay salle de renforcement de capacité. État na dugal loxoom ci garage yi ci wàllu jàppale chauffeur si ci ñu am xam-xam, conscientiser leen, fexe ba ñu mën a am xel mu dal ci seen ab liggéey.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Tivaouane Peulh la ñuy utali wax ci ñi nga xam si kon si presse ñoo daaneeloon seeni kër, toll ci 80, 851 njaboot. Ñoom ñi leen nag jàpp ni ba fii daanaka ñi ngi toog di xaar ëpp na 3 weer. Nguur gi nag lañ ciy tàllal loxo, lu ko mooy dinañ soobu ci grève xiifal. Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw bi ñu toogee 3 weer nag di déglu kilifa yi, fédération bi nga xam ne moo ëmb nag ñi nga xam ne si presse dañoo toj seeni kër ci Tivaouane Peulh daal di génnaat. Seen lim toll si 851. Ñoom ñu ne nag ñuy ñaawlu tekk tekkaaral gi nga xam ne moom la kilifa yi nekk ci seen dossier boobile IFRACA.
Am na ay nit ñu fi nekk ñoo xamante boobu ba léegi dëkkuñu fenn, si mbedd bi lañ nekk. Boobu ba léegi dañ leen di àll ay kër, ñii dañuy fanaan fenn ba set ñu dem liggéey. Métti na, situation métti la. Ñu ngi wax ak nag état du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko wax ne rek ay njabootam ñoo fi nekk, na leen gëstu. Am nag décret bu mu def am na solo trop, mais ñii dañoo ne si urgence. Urgence mooy dañoo amatul fu ñu dëkk te dañoo toj seen kër, ay citoyen Sénégal taqale.
Ñu dajaloo ci bërëb bi ci ab assemblée générale. Ñoom nag ñuy wax ne dàquñu benn yoon.
Ba daal di amal nag grève de la faim ngir nag kilifa yi daal leen di dégg. Khadijatou Baldé.
Sa moroom jigéen nga koy xool mu lay toroxal, ñaaw na torop. Man jigéen laa, damay liggéey, li ma am maa ko may sama bopp, kenn mayuma ko. Damaa ñàkk di liggéey ba am li ma am. Donc tey yàqal nañu plus de 800 familles, nga yàq seen kër yi noonu, sànni leen ci biti. Léegi nag man lenn rek laay wax monsieur le président de la République: fii ak mois de mars, bu ñu réagir nuñ, dañuy def suñu marche, def suñu grève de faim fii tamit ci site bi. Dinañu décréter grève de faim. Buñ ci deewee jar na ko, ndax suñu alal la, sàccuñu ko, fenuñu ko, tàppalewuñu benn promoteur may, dañoo jënd.
Ñi nga xam ne nag si presse dafa toj seeni kër ci Tivaouane Peulh di xam ne nag ne fas ñu yéene nag benn yoon dellu gannaaw ci seen xeex boobule tànk nag amuñu lii di ndam. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Gerte gi lu bari mi ngi des ba tey ci sàq yi, dañoo gisut ku ko jënd. Aar sunu moomeel way di yëglu ne fi mu toll sax bari na ci loo xam tàmbali naa yàqu. Seen njiit Basirou Ba ak Fatou Mbow.
Benn lancement boo xam ne Aar Suñu Moomeel lancé na ko, incha Allah fas yéene dugg ci ruq-ruqaan yi, ci dëkk dëkkaan yi, ci régions yi ak département yi, partout comme ni ñu ko limee, pour feeñal li xew dëgg-dëgg ci jafe-jafe bi am ci gannaaw boo xamee ne gis nga ne gerte gi mu ngi nii yàqu di wale, waaye dégg nañu mooy lakk yi faral di xew ci gerte yi, te noonu lay amee ci gox-goxaan yi gannaaw bu yàqu yi amee. Ñun nag ci tournée bi, non seulement dañuy dëggal ne kër goo dem, dëkk boo dem, gerte gaa nga fa, ñu am jafe-jafe wu jaay ko. Li ñu koy yóbbee nag rappel la, te loolu moo waral doxu gëstu. Loolu nag concerné na région yu bari. Mun nañu lim ne tey Kaolack la, Fatick, Thiès, Kaffrine, Tamba, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, incha Allah, et Louga bi mu xam ne sax le premier ministre dafa wax ne gerte ga jeex na fa, ñu ngi ñi woone nañu dem. Kon jàppale ne dañ commencé tey wane ne fépp foo xam ne gerte am na fa ci réew mi, pour wan leen ne gerte gaa ngi fi, dañu am dëggi dëggi jaay suñu gerte, te dara waralul ko lu dul am ay autorités yoo xam ne dañoo incapable, waaye non seulement dañ ko wane ba pare bëgguñu baykat yi. Tey ku ci jaay gerte luy mujj jëndee ji ko dund. Kon loolu seetaan la boo xam ne moo fi am. Moo tax bu ñu toogee ñun ñu nekk ci suñu xel ne dañu def sax avis de recherche suñu président de la République. Far demu ñu dégg ne mu ngi invité ay député ndogu, am sax ñoo xam ne dañoo suur bay caddi caddi naan gedd nañu.
Sandiara, kuréel gi ñu duppe association Delloosi Yaakaar ñoo wàllu seen école ba fa nekk nag ay jumtukaay yu bare bari yoo xam si yóbbu nañ ko fa, nekkit lu neex lool jàngalekat yi ak élèves yi nga xam ni daanaka dañ ko manqué woon lool. Coordonnateur boobule kuréel, Ousseynou Diouf, lañ ciy teewlu ak Ndeye Mati Dieng.
Tey jii ñu ngi fi dajalewaat fii ci lycée bu Sandiara comme niñ ko daan defee, di wéyal suñuy action, liggéey boo xamante ni faral nañ di ko def lu bari di ndimbal ci turu association bu ñuy wax association Delloosi Yaakaar, nga xamante ni ki ko créé tey nekk ci bopp bi mooy monsieur Fallou Sall, di un acteur de développement. Voilà, ndaje mi nag tey dafa amoon matériel boo xamante ni nii dañ ko waroon a jébbal ay école, muy matériel boo xamante ni dafa am ay photocopieuse ak ay imprimante, xamante ni yooyu école yi dañ koy soxla bu baax a baax a baax. Ñu tànnoon ci ay école nag yu ci mel ni école bu mag bii di lycée bu Sandiara, ñu tànnoon aussi cours privé Les Avertis bi fi nekk, tànn école élémentaire bu Ñanandour, tànn école élémentaire bu Faylar 1, tànn aussi école élémentaire bu Njaaraw, tànn franco arabe Yaakaar bu Imam Sarr, boole woon ci aussi case communautaire bu Sopa, case communautaire aussi bu Sandiara 2. École yooyu boo gisee ñu tànn leen, c'est parce que dañoo gis ni ci zone Sandiara bi, bu composition jotee wala ay devoir am ak yu demee noonu, dañuy gis ni enseignants yi ci boo xam dañuy sonn pour mën a reproduire les évaluations, épreuves yi. Donc kon matériel bi ñu leen jox dina leen dimbali bu baax a baax a baax, wàññi leen lu baree baree bari, ba bu évaluation amee yu ci mel ni composition ak ay devoir, ñu mën ko defee ci ay anam yu yomb te gaaw, te duñu am benn problème, duñu am benn jafe-jafe. Loolu moo waral joxe matériel bi tey. Te association bi nga xam te moom lañ yor muy association Delloo si Yaakaar yemul dong ci école yi, yàgg na di gunge école yi, ndax saa bu école tijjee dañuy def ay don de fourniture ak leen ko école yi. Association bi te dugg ci wàllum wér-gu-yaram, boo xoolee poste de santé yi nekk ci zone bi yëpp, ci bari association bi dugal na fa loxoom, accompagner leen.
RFM bitim réew.
Guerre ba am ca diggante États-Unis d'Amérique, Iran ak Israël. Iran googee nag ñu daal di bombardé ba daal di faat kilifa ga, guide ba di Ali Khamenei. Loolu nag merlo ba futtu ñenn ci jullit yu bari. Am na sax koo xam si dafa ngànnaayu fële ca Texas ca Amérique, daal di fay nag yëkkati ay sox ba am ñaar ñoo xam si faatu nañ ca, amit ñu bare bari ñu ci jëlee gaañu gaañu. Fi mu toll nii FBI daal dina koy teg loxo. Boobule musiba nag bëri na ñu ci faatu ci waxtu wi.
Am na itam ñoo xam si ay civil lañu, naka noonu ay soldat. Abdourahmane Diallo.
Tey jii ci Iran, ñenn ñi di mettitlu naqar ak tiis yi nga xam ne xew na fa, ñu ànd ak régime bi di manifester. Waaye ci bitim réew ak yeneen réew, ay doomu Iran am na ñi nga xam ni ñu ngi rafetlu li fa nekk di xew. Ci dimanche bi, Israël dal na sandi ay bombe jaarale ko ci jaww ji ci biir Téhéran. Am na ci sax ay quartiers yi nga xam ne jot nañ ko laal te ñu yor nguur gi dëkkee ci. Bu ñu sukkandikoo ñoom ci seeni xibaar sax, lu wuteeg guide suprême bi di Ali Khamenei, Israël xamle na ni lu ëpp 40 haut responsable faat nañ leen, ñu boole ci jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum défense di Aziz Nazir Zadeh ak commandant gardien de la révolution bi. Waaye tamit waa Iran xamle ni am na ay doomu Amérique yi nga xam ni rey nañ leen, ay militaire lu toll ak ñett ci ñoom. Iran nag moom it toogul bàyyee noonu mbir yi, ñu ngi fayu di sànni ay missile ci Israël. Jot nañ ci laal sa ab bâtiment foofu ci Bet Shemesh, juróom-ñeenti doomu aadama ñàkk seeni bakkan. Waa Iran di weyal sànni ñoom it bomb yi ci ay base américaine yu nekkee Émirats arabes unis, Koweït, Qatar ak Bahreïn. Ñu bari am ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi daal di faatu ci ñooñu ay civil ak ay militaire. Lu jëm ci wàllum géej gi tamit, waa Iran ñu ngi fexe ngir mën a tëj li nga xam ne moom mooy détroit Hormuz bi. Te tamit ci géej googu jot nañ ci yàq lu toll ak ñetti pétrolier yi nga xam ne ci golfe bi la. Ay aéroport yu nekkee Dubaï, Doha, Tel Aviv, lépp dañ ko daal di tëj. Lenn waralu ko lu dul tiir yi nga xam ne waa Iran ñu ngi koy def ci réew yi ni mel. Donald Trump xam le ni li mu fas yéene def Iran amul fenn fi nga xam ne mus na koo def ci àddina. Russie jàpp ni faat gi nga xam ne moom la ñu faat guide suprême Ali Khamenei assassinat cynique la. Waa Oman ñoom jóg fas yéene dox tànku jàmm, di ñaan ab cessez-le-feu.
Jaajëfal leen kon bu baax ci xibaaru tàggat yaram sport weekend. Li ñu koy tàmbalee di basketball ak ñaareelu fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2027 bi ñuy woyal ca Marius Ndiaye. Ni ki tey jii, jamono ji tembe ñuy wax ak yéen, Sénégal mi ngi amal ñetteelu joganteem dox ci digganteem ak kii di RD Congo. Gannaaw ndam gi mu am démb ci kaw Madagascar, mënees nañu wutali ji Marius Ndiaye, fekk fa Soda Thiam ma ñu fa teewal. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Malick Diaw.
Sénégal di amal ñetteelu matcham ci digganteem ak RD Congo. Jogante bi tàmbali na depuis 21 heures, maanaam 19 simili la ñu doxalagum.
Mi ngi noonu, 2 simili nag moom moo daal di def li nga xam ne moom moo di premier quart-temps bi. Waaye jàppal ni Sénégal moom moo daal di mëne ki nga xamante ne moom moo di RD Congo 20 ci 12. Ñu xool attaque bu Sénégal boobu ak Karim Mané, addi nañ ko, défense bu RDC daal di na koy addi ba noppi daal di continuer dem attaque ji ak seen meneur bi nga xamante ni tey jii mën nañoo wax ni Papa Malick Diaw yii di waa Sénégal dañ ko rek daal di tëj, ndaxte gis nañ ni démb ni nga xam ne noonu la ko Malgache yi defoon, tey jii tamit Sénégal noonu la ko defagu ci ndorteel gi. Kon RDC dugal na léegi moom it benn panier. Jàppal ni benn simili ak 30 seconde moom moo daal di desee. Sénégal am 20, 20, kii di RD Congo daal di am 14. Balaa may bàyyi ñu xool benn attaque bu Brancou Badio ba xam ne da ko dugalam déet étonnant, dugg na 22 à 14, 20 simili moom moo daal di des, Pape Malick Diaw, ci li nga xamante ne moom moo di quart-temps bu njëkk bi.
Mu ngoog, jërëjëfati Soda Thiam ma ñu féeteel ca Marius Ndiaye. Daañu ñëwandeeg moom ci kanam, rawatina ci jeexitalu sport weekend, xoolandi li nga xam ne moom moo di score bi fan la daal di tollu. Basketball boobu buñ ci desee ak ñaareelu fenêtre bi ci ngoon si, maanaam 18 heures, kii di Côte d'Ivoire moom itamit daanaka ñetteelu ndamam lay daal di amal ci ñaareelu fenêtre gi, gannaaw ba mu daanee Madagascar 99-74. Kii di Jean-Philippe Dali bokk ci joueurs yi dellu si ci jongante gi ak prestation bi ñu amal ci biir fenêtre, moo di ñetti match ñetti ndam. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
On est vraiment content, on est vraiment fiers, on a réussi à faire le travail.
Waaw, am nañu mbégte loolu ndax liggéey bi ñu jàppoon moom la ñu réalisé. Léegi nag xam nañ ne jeexagul, ndax faaw nga gagné match yi ci nu mu gën a bëree ngir nga qualifié. Waaye li wér te wóor moo di mission bu njëkk bi fii ci Dakar accomplir nañ ko, moo di am ñetti match ñetti ndam, dóor itamit équipe bi nga xam ne moo nekk à domicile di Sénégal, ndax nekkul woon match bu yomb itamit. Léegi nag dinañ ko célébrer, di jaajëfal bu baax suñuy fan. Léegi nag objectif bi moo di beneen fenêtre bi ñu amati yeneen ndam. Objectif bi moo di jël poñ yu nekk, ndax xam nañ ni ci jeexital bi goal average itamit dina compter, te loolu objectif boobu daanaka bokk na ci ñu accomplir fii ci Dakar. Ci fenêtre bi nag def nañ prestation bu dëgër, wax dëgg Yàlla, rawatina nag gagné fii, fekk fii Sénégal gagné ko ba teg ci ginnaaw confirmé ak yeneen ñaari match. Léegi nag itamit faaw ñu nangu ne am na yeneen liggéey yu ñu war a def, ndax gis nañ ni ci match yi am na itamit yu ñu war a wax dëgg Yàlla defaraat bu baax, ndax lépp leeragul. Waaye daal li ñu amal fii, wax dëgg Yàlla, ak joueurs yu yees yi ñu am, wax dëgg Yàlla lu dëgër la.
Avec beaucoup de nouveaux joueurs, c'est solide, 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 solide.
Côte d'Ivoire mi am ndam ci kaw Madagascar 99-74. Ci jeexitalu xibaaru tàggat yaram, daañu delluwaat ca Marius Ndiaye, xoolandi li nga xamee ni moom moo di benn simili boobu yi ak ñaareelu quart-temps bi nan la daal di doxee ci diggante Sénégal ak RD Congo. Laata lool yi, ñu wax ci beneen discipline di football ak li nga xamee ni moom moo di championnat local bi le sa wàllum Sénégal ak 17e journée bi nga xam ne ñu ngi ko doon woyal di ko tëj ni ki tey jile. Bokk na ci jongante yi ki nga xamee ni moom moo di ca stade Léopold Sédar Senghor, Jaraaf doon fa jongante ki nga xam ne ni moom moo di US Wakam. Foofi nag ndam demul ndam dikkul, 0-0 la ñu daal di def gannaaw 90 minutes de jeu yi ci booru Jaraaf. Ki nga xamee ni moom moo di Souleymane Diallo di seen entraîneur, moom mi le gannaaw li nga xamee ni moom moo di boobu jongante yi, kàddu la daal di yëkkati ci micro Gabriel Coly.
Bon, actuellement pour def jàngat bu am solo day xaw a xat parce que il faut que ñu xaar d'abord, mais lu wóor te wóor, xale par moment def nañu contenu boo xam ne am nañ si rafet njort, par moment également am nañu production yoo xam ne pour man mun nañ ko améliorer. Mais lu si ëpp solo mooy, comme noo ko waxee sànq, toog nañ quelques diir mënuñu dugal, donc ay match nul la ñuy def. Je pense que réflexion boobu foofu lañ koy orienté.
Ci booru US Wakam nag, seen entraîneur moom jotul a yëkkati kàddu, waaye homme du match bi di Abdourahmane Mayekor Diouf moom amal na lu ni mel ci place su entraîneur bi ba tey ci micro suñu ndaw di Gabriel Coly.
Point bi ñu jël moom, mun naa ne point bu baax la quoi, point bu baax la pour prochain match yi, parce que tey match bi metti woon na, mais ñun amoon nañ engagement, amoon nañ envie def pour gagner match bi, mais un point la ñu am. Dañuy xoolaat li suñu kanam rek, dañ koy jël, xoolaat lu nekk suñu kanam. Seulement il y avait pas beaucoup d'occasions, mais à part ça il y avait tout. Ah, indi nañ lépp lépp lépp, engagement, envie, détermination, tous les ingrédients daal pour jouer un derby.
Ñu dem ca stade Alassane Djigo. Foofi AJEL de Rufisque moom mi leader moo fa daal di fekki AS Pikine, am ndam ci kawam 2 bal ci dara ci 90 minutes de jeu yi. Ci noonu yi daañ ci ñëw ak classement bi. Moom AJEL de Rufisque day daal di woy des ci bopp bi le, waaye laata loolu yi ñu teewlu seen entraîneur di Taban Dia ci micro Moustapha Fall.
C'était un bon match dans l'ensemble. On était venu pour gagner, pour prendre les trois points. On a amené trois attaquants, quatre attaquants dès la première période pour essayer de faire le hold-up en première période. Donc on l'a réussi et vraiment c'était important aujourd'hui de prendre les trois points. Bon, l'engagement, on était venu pour prendre les trois points, on n'était pas venu pour avoir un point, on était venu pour gagner. On a attaqué, on a gagné. Et c'était ça le plus important.
Taban Dieng, entraîneur bu AJEL de Rufisque, gannaaw ndam ko gi ci kaw AS Pikine. Ci booru AS Pikine nag, Massamba Cissé di seen entraîneur moom day daal di xamle ni rek dara xewul ndax ab championnat la te championnat moom nii la daal di tëddee. Yooyu kàddu la daal di yëkkati itam ci micro Moustapha Fall.
Match bala boo xamante ne ñun dañoo raté début bi, waaw, parce que li ñu am buñ ko dugaloon ci commencement ba, yaakaaroon naa kon tey heure bi kenn du ko wax, ndax boo xoolee am nañ ñaari occasion net avant AJEL di dugal, ba pare am penalty boo xam ne arbitre sifflé ko, mais bon, fait de jeu et que ci loolu yëpp aussi teewul ñu AJEL dugal ñu ñaari bi yoo xamante ni voilà, mënoon nañ ko rectifier ñun, mais bon, taxul. Yaakaar naan tey on a été naïf si suñu défense et puis raté suñuy trente, joxe foofu ay cadeau, ñu dugal ko suñu camp. Ñun AJEL jox nañu ay cadeau foofu, malheureusement suñu attaquant yi raté ko, mais bon, c'est comme ça. Maintenant dañuy rectifier, waaw, defarwaat et puis peut-être journée yi di ñëw dina nekk de lendemain meilleur.
AJEL de Rufisque ak ndam gi ñu am ci kaw AS Pikine 2 bal ci dara. Daañu ñëwal ci jeexital yi ci wàllum classement bi. Ca stade Amadou Barry foofi tembo moo daal di dox ci diggante Géejawaay ak ki nga xam ne moom moo di US Gorée, 1-1 moom la ñu daal di def. Entraîneur u Gorée di Ali Mal moom am mbégte ci poñ bi nga xam ne foxati nañ ko ci kaw Géejawaay bi nga xamee ni bëccëg bi ñu jógee ak forme képp la daal di wone. Looyi kàddu la yëkkati ci micro Youssouf Bodian.
Ah, man de damay sant Yàlla parce que am un point bi moo gën, parce que équipe Guédiawaye bi déjà mu ngi jóge woon ci victoire, donc dynamique bu baax la nekkoon. Ñun ñu ngi jóge woon ci défaite. Il fallait ñu arrêter au moins hémorragie bi parce que ñu dóoraat la beneen bay nekk deux défaites de suite. Donc un point moo gën ma bindu ma dara, parce que mu ci journée bee sama dëkk bindu ma. Donc mu ñëwee dëkk jaam bu ma bindee damay sant Yàlla. Donc damay ne que ñu gën a encourager sama joueurs yi parce que première mi-temps bi amoon nañ, surtout début de match bi am nañu ay deux occasions yoo xam ne c'est but, mais malheureusement on n'a pas su faire les bons choix des fois. Mais comme li ñuy wax rek, ñoom tamit amoon nañ ko sax ci benn action, mais match bi pour man mérité na nul bi. Guédiawaye a bien joué, donc nañu comme maa ngi leen di souhaiter bonne chance pour la suite. Mais ñun comme nañuy maa ngi sant Yàlla ci point bu ma jël parce que au moins c'est quelque chose, parce que dina tax au moins ma gën a sama joueurs yi gën a amaat confiance, incha Allah.
Gannaaw lu nuy mel, mënees nañu wax ci yeneen jongante yi nga xam ne itamit bokkoon na ci li nga xam ne moom moo di 17e journée bile. Bokk na ci Walidaan mi fekki Sona wala bokk bi noon dalal Sonacos, daan ko 2 bal ci 0. Bokk na ci résultat yi itamit ki nga xam ni moom moo di Tëngéej, moom dafa témbo ak Linguère 1-1, moom la ñu daal di mujj def. Génération Foot itamit ca stade Caroline Faye ak Stade de Mbour, ñoom dañu daal di mujj témbo gannaaw ba ñu defee 1-1. Foofu itamit ca stade Aline Sitoé Diatta, ndam demul ndam dikkul, 0-0 la ñu daal di def ci diggante Casa Sports ak ASC HLM. Ci wàllum classement bi, ñu ngi ko doon wax léegi ak AJEL, ndam gi mu am fële ca stade Alassane Djigo ci kaw AS Pikine 2 bal ci 0. Moom AJEL lay daal di gën a conforté place am ak première place bi nga xam ne kon 33 poñ la cay daal di am. Gorée ma nga ci ginnaaw, am 28 poñ, tolloo ko ak Teungueth FC mi nekk ci ñetteelu place bi. Kii di Casa Sports ma nga ca ñeenteelu place bi, am 26 poñ ci digg tableau bi. Génération Foot, Jaraaf am ci ku ci nekk 22 poñ. Ci zone rouge bi nag, ASC Cambérène ma nga fa féete ba tey, am 14 poñ, rawee benn poñ Guédiawaye mi nekk ci mujjanteelu place bi le, daal di am 13 poñ. Ligue 2 itam ñu ngi doon wëyal li nga xam ni moom moo di 17e journée bile. Bokk na ci résultat yi, SMA mi fekk Thiès FC daan ko 2 bal ci 1. ASC Saloum moom mi doon dalal Kaffrine daf ko daal di daan 1 bal ci 0. Ñambour ak AS Bambey 1-1 lañu daal di def. Duc daan Teranga 2 bal ci 1. Football buñ ci desee, wutali ji ca bitim réew ak yenn ci ay résultats. Mënees nañu ko tàmbalee ca France. Foofii nag mbir yi ba tey doxagul pour ki nga xam ne moom moo di Habib Beye, ndax Olympico bi ñuy amal jamono ji ci diggante Marseille ak Lyon, Lyon moo daal di mëne 2 bal ci 1, 13 simili moo daal di des ci boobi jogante. Brest moom ma ngay daal di daan Metz gannaaw bu mu ko fekkee daan ko 1 bal ci 0. Lorient Tembo ak Auxerre 2-2. Bamba Dieng ab doublé la daal di signé ci boobi jogante. Paris FC moom dafay daal di daan Nice 1 bal ci 0. Paris FC bu Moustapha Mbow. Ñu wax ca Angleterre itamit, ay sénégalais amal fa ay jongante, lu ci mel ni Manchester United mi daan Crystal Palace bu Ismaïla Sarr 2 bal ci 1. Ki nga xam ne moom moo di Tottenham bu Pape Matar Sarr, ci deuxième mi-temps bi la daal di dugg, Fulham moo ko doon dalal, daan ko 2 bal ci 1. Choc bi itamit doon dox ci diggante Arsenal ak Chelsea, moom Arsenal moo mujj am ndam 2 bal ci 1. Jeexal ko fi nga xamee ni moom moo di ca Espagne, Valence daan na Osasuna 1 bal ci 0, wala Betis Séville mi nga xam ne dafa témboog Séville, ku ci nekk am ñaari but. Mbokk yi, ci lu ni mel la ñuy daal di tàggoog yéen ci xibaaru tàggat yaram, waaye mënta ñàkk ñu dellu si fa nga xam ne moom moo di ca Marius Ndiaye, xoolandi jogante bi fa mu toll ci diggante Sénégal ak RD Congo. Sode Thiam.
Oui, Pape Malick, comme ni ko waxee, ñu ngi doog a tàmbali li nga xam ne moo di deuxième quart-temps bi, mais jàppal ci njeextalu premier quart-temps bi, Sénégal moo mëne woon 23-16. Bi ñu ñëwee ci début deuxième quart-temps bi nag, ki nga xam ne moo di capitaine Franco Badio moo daal di dugal benn panier primé plus la faute. Loolu moom moo tax Sénégal daal di am 27 jamono ji, RD Congo daal di des ci 16 ba léegi. Pape Malick Diaw, ñu ngi doog a tàmbali li nga xam ne moom moo di deuxième quart-temps bi fii ci stade Marius Ndiaye.
Mu ngoog, jërëjëfati Soda Thiam. Ci kanam ci xibaaru tàggat yaram ci kàllaamay français. Kon ngeen jàppee ko noonu, Sénégal moo jiital 27-16 ci li nga xamee ni moom moo di deuxième fenêtre boobu ak seen jogante gu mujj ci boobi fenêtre seen diggante ak RD Congo. Mbokk yi, yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi. Kader Lo moo féete woon ci wàllum xarale gi, ngeen ànd ceeg Pape Malick Diaw. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme.